Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm seen émission Yeewu Leen, ni ñu ko baaxoo rek saa su ne ci waxtu wi, ci kàttanu borom bi, ànd ceeg El Hadj Abdou Aziz Mbaye. Maa ngi lay nuyu, Abdou Aziz.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu El Hadj Mor ak sama jigéen bu baax bi nga xam ne góorgóorlu na ci weeru koor bu baax ba émission bi mën a jàll ci yoon.
Jërëjëf Aziz, di la it jaajëfal, ndax foog naa ni mbir yi defoon naa ni balaa ñu yegg si fii sax xëy na sapeur pompier am ci yoon, waaye daanaka matal nga weer wi de.
Ah, jeexagul Alaaji, parce que kenn wareegul. Alaaji Assane, teel ngaa wax, bàyyi rek ba ni tey la, tey kenn du woor.
Ak ñun ci ànd bi El Hadj Mor Thiam. Yow Oustaz, maa ngi lay ziar.
Hadj Assane, maa ngi lay fay, di nuyu El Hadj Abdoul Aziz, di nuyu Soxna Astou Mbène, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp ci àdduna bi, di leen ñaanal ñu yendoog jàmm.
Astou Mbène moom la ñu àndal ci xibaar yi, waaye du tey rek, boobaak léegi mu nga ci mool ak émission bi, ñu ngi koy gërëm bu baax. Astou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane, di nuyu kilifa yi ma bokkal plateau bi, di nuyu naka noonu téléspectateur Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Astou, ni ñu ko baaxoo saa su ne daanu dooree lii may géeg yéen tegtali Oustaz Mor ngir rek ci kàttanu borom bi ñuy dugg ak jàmm ci bëccëg gi, waaye it naka noonu yóbbal gi imaam Adama Traoré bu Parcelles Assainies unité 8 la ñuy àndal ci xutba tey bile ci wàllu kon jikkoy jullit bi ak koor geeg ñi nga xamante ne noonee la muuru koor yi war a tëddee. Xibaar yi dina ci bokk, yéenekaay yi naka noonu ak différentes rubriques yi ci wàllu caada ak Ibou Diouf, consommé local, caakiri nëtëri, xam naa ne kooku moom neexut a jël ci tàngoor wi, beseel ci lay ànd ak yéen, waaye defaru gi mado tendance li xew ne ak col dal ak li nga xamante ne rek noonee la mbokk jigéen yi fas yéene defaree ba mu baax ci kori gi. Oustaz, ngir defar ba mu baax ba fileeg déwén, parce que woor weeru lëmm jukko yaa ngi fi, ñu ngi julli boobu ak léegi, ñu ngi maandu, ngay gis loo xamante war nga caa wax sax ne damaa woor te sa làmmiñ, saraxe gi, dimbalante, solidarité ci mbedd mi, naka la ñuy def ba loolee ñu daal di ànd ak moom ba koor ak déwén gi?
Jërëjëf Alaaji Assane, xam nga weeru koor weeru formation la. Yàlla daf ñuy jox 30 jours pour ñu def formation, mais 30 jours yooyu moo ñuy yóbbu 365 jours. Li ñu war a jëlee ci weeru koor, li ñu ci doon def, julli yeeg, woor yeeg, saraxe yeeg, def yu baax yeeg, jokk mbokk yi, wàññi naqari deret gi, yooyu warul yem ci weeru koor, parce que yàlla nee na day génne weeru koor dem ci yeneen weer yi. Léegi nag li nga xam ne bu la nit mosoon a tapage ci biir weeru koor bi, nga ni ko dama woor, wala julli jot nga jóg rek, kenn du la ko soññ, nga jóg rek jàpp julli parce que weeru koor nga nekk. Noonu la yàlla bëgge loolu muy continuer ci lu dul weeru koor. Moo tax def yu baax yooyu warul yem rek ci weeru koor. Dañu war bis bu ñu wooree rek ñu continuer waat activité bi mel ni dañoo woor weeru koor. Am na benn bindkat buy wax, Alaaji Asan, bindkat bi mu ni nit ki bu fekkente ni dafa yemale weeru kooram ci 30 jours yi, boobu dese naa woor. Mais ki woor dëgg-dëgg mooy ki woor 365 jours yi, te kooku mooy koo xam ne dafa woor wooru dëgg. Kon li ñuy def nii daal, buñ ko continuer mbaax geeg yiw gi ba 365 jours yi jeex, boobu mooy koor, Alaaji Asan.
Ah, surtout ci wàllu penc bi sax, wolof day faral di wax lu waaye def sa bopp, waaye loo def ci penc bi ñeneen ñi nga ko def. Kon ci wàllu comportement bi buñ ci mënee gën a góorgóorlu.
Ok, xam nga loolu mooy jeexintal bi koor di def ci nit. Bu fekkente ni bi sa jom ci liggéey bi dafa yokku, xam nga bul fàtte ni xare Badar ci weeru koor la amoon. Kon coono bi nga am ci weeru koor bu yàqul sa liggéey, coono bi nga am ci weeru koor bu yàqul sa digganteeg Alaaji Asan, bu yàqul sa digganteeg mbedd mi ak comportement yi nga war a am, ba ci brûler feu rouge wala yeneen yi am ci diggante bi, fekk yàqu ko rek, su boobaa yow yëgal ni woor nga. Mais bu ko yàqee rek, yëgal ni sa koor gi des na, Alaaji Asan.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam. Abdou Aziz, ni ñu ko waxee rek, jikko yi day macha Allah, bu wéyoon dañ jël.
Waaw, bu wéyoon ñu jël. Dafa mel ni dañ wax ni da nga war a làggi ci jikko yi nga am ci weeru koor yi, jëmale ko li nga xam ne moo des ci at mi. Ba El Hadj Assane, li ci des mooy nit ñi xam ni lépp lu ñuy def rek ci fii ci penc bi, ni nga koy tuddee, mooy dañuy fexe ba ku ci nekk la ngay am xam ci lu baax nga sex ko ak sa morom. Xoolal rek li nii, boo mun la woor nga leel miskin, ñu ni na nga génne muurum koor. Axe de solidarité yooyu ñuy posé ci biir penc bi, bu ci amee rek kenn dootul sonn, El Hadj Assane.
Jërëjëf Aziz, mu nekkoon nuyoo bi mbokk yi, ñu daal di rek jàll ci xibaar yi ak soxna Astou Mbène Thioub. Astou, bismillah.
Jërëjëf Alaaji Assane, xibaar yi dañu koy door ak wàllu yoon. Ki nga xam ne moom moo fi nekkoon jiitu COSEC di Amadou Kane Diallo, moom nag fanaan na guddeem gu njëkk ci biir njabootam ginnaaw ba mu amee ab liberté provisoire ni ki démb. Ba mu génnee nag, nee na ma ngay jégalu képp koo xamante ni si dugg bu kasoom googu La tiis naka noonu mu ngi tàllal loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci wàllu politique bi, moo xam ci kujje gi la wala bokk ñi farek nguur gi, di joxante loxo ngir daal di mën a ànd liggéey, daal di jëmale kanam Sénégal. Ñi ànd liggéey bëgg jëmale kanam seen centrale syndicale yi, mu di juróomi centrale syndicale yoo xam ne léegi dañoo tënku ci benn coalition, fas yéene nag boole seen doole ngir gën a mën a taxawal askan wi ci wàllu liggéey ak yu ni mel. Ñi nga xamante ni si amaguñu centrale syndicat waaye ñu ngay yëngu-yëngal wala boog ñu nga yëkkati ay kàddu yoo xamante ni si ñu ngi artu ñi nga xam ne ñoom ñooy askan week ñi jiite réew mi. La ñu wax nag mooy dugub ji nga xam ne fi mu nekk nii am na Dakar wala boog Sénégal, bu ñu deful ndànk du doy. Kàddu yooyu nag ñi ko yëkkati mooy jaaykatu dugub bi, ndax nee nañu liñ ci am bëriwul. Li juru ñàkk am googu nag li ko waral moom mooy taw beek mbay mi nga xamante ni si jeexagul ci dugub bu joojule. Nafissatou Silla doxantu woon na ànd ak Atanar Ba, naka noonu taataan na xibaar yi nga xamante ni si borom kër yi yëkkati nañu ko, fas yéene ci indi pexe ngir korite gu am solo.
3 fan a ci des fii ak Korité te dugub bi jafe na ci marché bi. Sénégalais yi nag ñoom moom la ñu gën a taamu ngir wori. Li jot a am ci marché bi sax bariwul te njëg mi yokku na.
Ren la gën a cher. Ren 300 la ñuy jaayee, daaw 250 la doon jar. Nawet bi passé dugub dafa amul woon, loolu moo tax mu cher. Xam nga marchandise mu manqué moom day cher moom, gars yi seeral ko.
Marché bi metti na, dugub amul, yëf yi cher na, te dugub ji sax du bonne qualité. Ba noppi boo ñëwee ci machine bi courant amul, ngay toog taxawaalu fu ne nga kërti kërti fa sonn daal. Def nañ ko fi ñu toll nii actuellement daal, mère de famille sonn nañ.
Li ñu jot a nemmeeku ci marché bi dugub bu daaw la te jigéen ñu bari rafetlu wu ñu melo bi. Suñu sukkandikoo ci jaaykat yi nag, li tax dugub manqué jamono ji bokk na ci nawet bi.
Li ci génn kas néew sax du bonne qualité. Fi mu ne dugub yu yàgg yi rek la ñuy kii, mais ren moom dugub amul.
Korité bu tombé ak nawet bi dugub du am. Xam nga parce que day manqué quoi, nawet bi mooy tax muy manqué. Xam nga nawet bi dugub affaire dara ñoragul moo tax bu ñoree day doog am quoi.
Su fekkee nag dugub bi dana jafe am bu baax, yeneen i pexe am na ngir feetu.
Ngalax laay defar. Su dugub manqué mën naa am beneen solution, mën naa def buuru bu ceeb, ma wal ko, axaw ko axaw bu sew, daal di koy def bu ceeb. Bu ñu amul dugub ñu def sànqal, laaxu sànqal neex na. Bu ñu defee sànqal, defar sànqal bu togg ko ba mu ñor, def ci sa beurre, day baax ba bëgg a dee. Bu dee ngalax nga bëgg a def, bu dugub amul nga def bu ceeb.
Mboq bi itam sungu sànqal bi neex na laax, ku ci ne rek ak sa bëgg-bëgg. Dafa fekk ni nag dugub lañ gën tàmm rek, dañ tàmm dugub, loolu la.
Ren ji nag korité bi dafa yem mbokk commencement nawet bi, dugub bi xaajagul ñor moo tax bariwul, wante nag ku amul yaay nàmp maam uti yeneen i pexe.
Jaajëfal Nafissatou Silla ak Atanar Ba. Dugub dafa manqué si mag moom manqué wul, xanaa kay ko jënd la gisul, te bu ñu deful ndànk sax jafe-jafe bi dina dem ba gàllankoor yenn këru liggéeyukaay yi. Li ci Sénégal amas néew bu deful ndànk dina tëj, ndax licence boo xam ne dañu ko jox ñeenteelu geneenu këru liggéeyukaay goo xamante ni si ci wàllu ciment lay yëngu. Ki nga xam ne moom moo jiite cimenterie du Sahel nag ne loolu mën naa indi jafe-jafe, ndax li nga xamante ni si mooy ñoom dañ koy defar ci ciment mu di 3 millions ci tonne, ngir ñu jaay ko sax jafe-jafe la, ndax 2 million ba rek la ñuy jaay, li si des day des seen loxo. Kon bu fekkee dañoo indi geneen ko këru ciment mu di ñeenteel bi, dina indil jafe-jafe gu rëy ci seen wàllu liggéey. Ñi nga xam ne moom dañoo soxla ciment mooy ña nekk ca booru bassin de rétention ba ak zone de captage. Lépp loo xamante ni si day yëngu ca fànn woowu nag yittewoo nañu ciment googu, ndax miir ba leen doon dimbali ca ndox ma dafa fell ba daal di leen indil jafe-jafe, ndox ma daal di dugg ca seen biir kër. Askan wa nag la ñuy joxoñ mooy genn këru liggéeyukaay gu fa nekk. Naka noonu ñëpp ñoo xamante ni si dañ fa yëngu ci wàllum gas ak ñoom it seen dañoo gis ne lu ñuy njaaga rek ñoom ñooy jàkk. Reportage Louise Sarr.
Ñu ngi ci zone de captage fii nag moom bu tawee ña fa dëkk dañuy sonn loolu, ndax ñoom nee nañu ne bassin de rétention bile njëriñam mu ngi wàññeeku bu baax.
Bu fekkee ne taw na rek, taw bu mag, da ngay gis ne bassin bi ci boppam dafay fees, commencé dugg ci kër yi. Ñu benn njëriñ, c'est-à-dire loolu dafay wan ni ñuy gouverner parfois du ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo dëkk ci zone yu mel nii. Fii xam nañu ne zone de captage la, c'est-à-dire pour capter ndox yi nga xam ne yëpp mooy jógee ci taw bi di wàcc côté bi. Mais su fekkee ne mayuñu ko fu mu noyee, amul fu mu jaaree, ndox bi dem mën a dem ci géej gi wala mu dem ci yeneen endroit yi nga xam ne mooy réserve yi, bu boobaa population yi ñoom ñooy ubbi seen kër yi pour accueillir ndox bi.
Si loolu ñiy gérer ndoxu bassin bi ba mu dem géej ne am na njëriñ bu baax.
Dañuy pomper ndox mi bu ñu ko ñëpp lancé. Gis nga rigole bi, conduite bi mu ngi jógee ba Fann. Bële conduite bële Grand Yoff, Grand Médine, yooyu yëpp ñoom ñooy indi ndox fii. Après ñun dañuy jox ndox mi zone de captage, ñu dégager ndox mu dem géeju Hann. Li moment bii nag gis nga ko léegi ndox mi wàcce na bu baax, mais auto citerne yi ñoo ñuy indil ndox léegi. Pompe bu nekk seconde bu nekk 30 mètres cubes de l'eau lay dégager.
Tey jii ci muru bassin bu zone de captage nemmeeku nañu fa ay toj-toj, loolee nag ñoo ngi ko xayma ci 10 mètre. Li nu mel la daal di jur ay inondation ba yàq ay kër yu bëri. Ña fa dëkk di tuumal waa société AT Logistique yi tàmm di teg foofu seen camion conteneur yi. Waa société bi moom ne loolu amul.
Nous dañu xëy le matin rek ñu ne camion yi doon gaare fii ñoo toj mur bi, moo tax ndox bi di jàll. Donc ndox bi nag, je crois que fekk ci Dakar mbënd bi am na fa. La preuve que Grand Yoff poste bi fonctionné wul. Donc ndoxu Grand Yoff yëpp fii la ñu déversé ci bassin de rétention bi. Bassin bi attanul ndox mi bi déversé ci kii yi. Donc loolu jotewul dara ak camion yu gaare fii ci kii bi.
Waa zone de captage nelawatuñu. Taw yu métti yi daa yàq lu bari ci seen kër. Defaraat yàqu-yàqu bi am ci bassin de rétention bi jot na ndax taw yi jeexagul.
Ñu des ba tey ci taw beek jafe-jafe yi nga xam ne daf ko jural ñenn ci askan wa. Ndox ma nekkoon ci autoroute ba nag ñu daal di koy indi yóbbu ko ca ña nga xam ne ñoom ñooy gox-goxaat ci wër autoroute boobu la indil na gàllankoor ña fa yeewoo. Naka noonu ña nga xamante ne si ñoom ñooy bay ca pegg ba, ñoom nag ka ñuy joxoñu baaraamu tuuma mooy LONASE, te dañoo gis ne li ñu fa ñàkk toll na ci 10 million. Ñu ànd ak Adjiya Talla ak Yaya Diallo doxantu fa.
Am yoon boo jaar nekkul lu yomb ci gox bi di Xam-Sam. Askan bi fa dëkk ci barak yi ci biti lañuy fanaan ñaari fana ngi. Ñii di soppi jën yi def ko confumé yi fay liggéey dañu mujj sànni seeni jën ndax ndox yi. Ñu ciy joxoñ ONAS ne moo waral seeni jafe-jafe.
Nelawuñu dam boobu ñu génne, ñu xool bagage yi lu ñu war a génne ci biti fu ñu xam ne du tooy bo yëpp dafa am ndox, bu ñu jël ko ci biir néeg ñu génne ko ci biti pour ñu ñëw dugaate ñaar jël, fekk na ndox yi tamit ñëw na yóbbu ay yooyu noonu. Ñaari fan fanaawuñu, ci biti la ñu toog ay yooyu noonu. Xam nga rek bon lu ñu war a def, il faut ñu muñu, ñu xool Yàlla.
Taw biñ sur bett ñu fii, ñun balaa ñu xëy su ba fekkee suñu bagage yi lu bari yàqu na. Bon, par rapport ak ñoo xam ne borom salade yi xëy na gis ngeen foofu itam nu mu demee, te ñun yàgg nañ fi, en même temps fii dañ koy fay li ngeen gis ni, mais chaque année fii la, parce que nag nekkul taw boo xam ne taw bii di ñëw la, mais bi ñu pompé ONAS bi fale moo ñëw nii fekk suñu fekk place bi fii, parce que bu doon taw bi ñu tawee rek normalement naruloon yàqu nii.
Ci kanam baykatu légumes yi dañoo mujj toog ñàkk liggéey ndax seeni tool a fees ak ndox. Muy li leen gàllankoor, ñu xayma li ñu ñàkk li ëpp 7 million.
3 weer ngay xostu liggéey sa liggéey, am ci yaakaar ba nga xam ne salade bi mat na, ndox mi ñëw lépp daal di yàqu, mu mel ni këll gu këpp. Néeg yi yàqu na, tool yi yàqu na, dara yoruñu ko. Man rek à peu près 4 millions dem na 5 millions. Ay parce que amoon naa ñeenti carré yoo xam ne bu ci nekk boo ma fayul, boo ma fayee 2 millions du ma la ko jaay. Ndox mi nag dafa rax, ndoxum Yàlla ñëw na, ndoxum taw mi ñëw na, wante nag centre d'épuration Cambérène bii nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool, nga xam ne ndox mi yëpp jóge Ndakaaru fi lay nekkee, capacité bi nga xam ne moom la war a jël pour traiter ndox mi mënatu ko ndax Dakar dafa yaatu. Kon boog ndox mi li ñu waroon traiter mënuñu ko traiter, seen système d'évacuation doxul. Loolu nag moo ñu indil musiba nga xam ne nag kenn mënu koo wax.
Yàqu-yàqu yi ndoxu taw yi yàq bàyyiwul ñiy yëngu ci wàllum yarum ginaar ci gox bi. Ñi ci mën a rawale ngir mu bañ a lab def nañ ko.
Mu mel ne tuuma yooyu waa gox bi gàll ci waa LONASE ñoom wedd nañ ko ba mu set wecc. Nee nañu yaakaar nañ ne ndox moomu ndox mu taw la waaye du ndox mu bon, te bu nekkee askan fa yeewu mën nañ leen indil firndeel Alaaji Asan ne ndox moomu ndox mu bon la, ñoom dinañ leen fay ak seen assureur.
Jërëjëf Astou Ben ci bu leerali waa ONAS yittewoo assainissement ci Sénégal. Ñu jàll ci pàcc beneen mbokk yi, wàllu météo gi. Xam ngeen ni taw yi nag fan yi ci ginnaaw macha allah météo xamal ñu ne njeextal ay bés bi, waaye di ñaan rek lépp doon ni gëneel. Météo gi ak soxna Fatmata Ba laata ñuy dikkaat ci plateau bi ànd ak soxna Astou Ben ci bu ci yéenekaay yi.